يشقى جليسهم إذ يكسبون المريدين السعادات. طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات.
Saddid lisaani nawwir janaani saffi amaani wasid baraay. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu ci nuyoo lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di jiital ci nuyoo bi kilifa jotaay bi di sëñ Ahmadul Muxtaar, di ko ñaanal sunu borom mu defal ko tawfiq, defal ko wér ci barkeb Cheikhul Khadim. Di dolli di ñaanal xalifatul am li taifatil muridiya Cheikh Mouhamadou Mountakha, ñaan sunu borom bu gën koo doolee kàttan bu baax a baax a baax a baax ak mbooleem ñi nekk ci gannaawam ñëpp. Di yëkkati nuyoo rek ci turu daara Almuna wa Saada, jëmale ko ci yéen ñëpp, di leen xamal ne lii kat dañ koo yàgg mébét, muy loo xam ne bokkoon na ci suñuy bëgg-bëgg. Xëy na tey nag la ko Yàlla dogal. Kon dañuy gën di sant suñu borom bu baax a baax baax a baax, dolli wax alhamdulillah. Waaye it di dogal ngànt ñu fi fekk ñëpp ci kërën kërën geeg ya ca topp. Waaye xëy na dafa nekk loo xam ne mënul ñàkk. Noo ngi leen koy tuubal bu baax a baax a baax a baax a baax. Xam naa incha Allah ni nga xamee ne bëggee nañ ko noonu rek, mooy ñëpp ànd akuk dal akuk teewlu, surtout ñi nga xam ni ñoo ànd ak ñun ñëw fii, ñu gën di sàkku ci ñoom ak teewlu akuk dal, ndax xam ne kat jóge Tuubaa ba fii war nañ fee mën a jëlee ab yóbbal boo xam ni yóbbalu tay lay doon ak ëllëg. Kon nanu teewlu bu baax a baax a baax a baax. Di beral tamit cant ak nuyoo Sëriñ Saalihu Mbàkke moom Sëriñ Abdul Ahad Sohaybu, moom mi nga xam ne moo ñu gunge bañ agsi fii tey, ak Sëriñ Cheikh Sey mi nga xam ne lépp ci moom la jaar. Noonu it noo ngi leen di ñaanal suñu borom mu dolli leen tawfeex baax a baax a baax a baax. Xam naa sëriñ bi dañuy tuubaat baax ci kàddu yi ñu yëkkati.
Macha Allah.
Waaye mbooloo maa ngi nii daal. Xam naa dañoo doon ay gone yoo xam ni am nañ bëgg-bëgg lool, am nañ bëgg-bëgg lool ci sëriñ bi, te it bëgg cee jariñu na ca mag ña jariñoo woon fii ak fa ñu jëm. Ba tax lépp lu ñuy def du ñu bëgg mu génn sëriñ bi, te it ñu yaakaar ci yéen ne xëy na bu ñu xamul yoon bu ñëwee laaj leen ko ngeen wax ñu ko. Moo tax it kat ñu jógee Tuubaa ba agsi fii ngir lan barkeeloo ko ci seen jëmm ji, ngir liggéey bi ngeen liggéey Sëriñ Tuubaa te mu wër àdduna kap. Ñu nit ñu ne nañ sol suñuy dàll jógee Tuubaa ba fii ngir kat mën a jëriñoo ci liggéey boobu, nga gën ñoo dolli ci sëriñ bi ci xasida yi ñu yëngatu, naka lañ ci mën a jariñoo ak it naka lañ ci mën a moytoo ak loru. Loolu lépp daal sëñ bi bëgg nañ koo xam incha Allahu, ba bu ëllëgee ñu xam fu ñuy teg suñu tànk. Kon noo ngi tuubalaat mbooloo bi lépp ci kàddu gu tax gi.
Kon bu ko defee sëñ bi, bismillahi rahmaani rahim.
Bismillah. Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin sayyidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki taaliba yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ni ko sëñ Njaay mi ubbee sunu kilifa yi ci jataay bi, ni koy sëñ Saalixu moom sëñ Abdul Ahad moom sëñ Sohaybu ak sëñ Koso ñoom ñi ak sëñ Maam Mbay di suñuy mbokk, di njabootuk sëriñ bi, ñëw ànd ak noonu jataay bi, gunge na ci itam. Ñoo ngi leen ci siyaar, di leen sant, di ko wéttali ko itam seen jataay bi. Ginnaaw loolu itam daayira bii di daara Almuna wa Saada, yàlla na ko Yàlla defal. Noo ngi leen di siyaar bu baax, tàmbale ko ci jëwriñ ji sëñ Fallu mi nga xam ne mooy jëwriñ ji, ak sëñ Cheikh ñoom ñi, ak sëñ Njaay, sëñ Mor Njaay mi nga xam ne moo doon ubbi kaddu yi, kaddu yi am solo yoo xam ni am na baat boo xam ni moom nee na yow jógee Tuubaa ba ñëw fi ngir laaj aw yoon. De sëñ bi, yàlla na Yàlla defal leen tawfeex. Yoon woowu de noonu moom la ñuy wër, yoon woo jëm ci sëñ ba moom la ñuy wër bu yàgg ba léegi, te moom xamaguñ ci lu am solo. Ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax tey leen ndokkeel ci jataay bi. Yoon wa jëm ci sëñ Tuubaa nag mooy wa am njariñ. Yal na ci Yàlla teg ca yoon woowee te nu bañ ko wàcc ba ci sëñ Tuubaa. Yoon wa nag mooy yoonu jéem a xam sëriñ bi ak jéem a ngoy ci moom, ak jéem a ngoy ci njubam gi nga xam ne moom la nu fi bàyyee. Képp mooy yoon wa. Sëñ Mat Lamin Gay jëm mooy mu baax ma daana wax baat bu am solo, tax ne sëñ Tuubaa nee na bu amoon njëkk, njëg gi mooy bëgg ko. Moo tax bëgg sëñ Tuubaa rek mooy li mën a dimbali murit bi ba du wàcc yoon wi, ndax bëgg gi nga bëgg sëriñ bi moo lay téye ci yoon wi, moo lay booleeg moom, mooy tax lépp sëriñ bi gënal la lu may moom. Moo tax lépp loo xam ne lii sëriñ bee ko digle ngay jéem a ngoy ca loolee di bàyyi ay tereem. Kon loolee mooy yoon wi sëñ Njaay, mooy jéem a nàmm bëgg sëriñ bi te wéral ko nag ci suñu xol. Ndax bëgg ñu bari dañ koy wax, ni ma ko waxee lu baree bari, waaye yombut. Ndax bëgg dafa laaj sëriñ bi nga bëgg nga ànd ak moom ci lépp, lépp lu mu bëggit gënal la yow lépp lu may loolee. Te sëriñ bi dafa am yoo xam ne moom moo ko bëggal boppam. Wax na ne daa bëgg sunu borom, daa bëgg Yàlla. Ahbabtu rabbal alamin, diin ya xubbullaahi ma xubbi lladi al ida qama. Kon sëñ bi dafa bëgg Yàlla subhanahu wa taala, waaye dafa bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam itam. Loolu moom ñëpp xam nañ ko. Waxam jëpp day jëm ci bëgg mu bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Nuhibbuhu salla alayhi llahu xubban bihi nuhibbu ma man walaahu. Waaye dafa bëgg alquranul karim itam moom sëriñ bi, wax ne li wajhihil karimi ahbabtul kitaab laa li siwaahu. Ahbabtu, loolu moom wax na ko ba tey ba tey, alquranul karim moom moo di bëggam. Anta xabibi wa xalili wa qablu kunta tabibi yaa kitaabal karim. Waaye dafa bëgg itam lu mel ne weeru koor, da ko bëggoon, daa ko waajal, bu ñëwee itam mu dundal ko, bu weesoo itam mu di ko gunge. Waaye dafa bëggoon itam murit yi itam, loolu lépp gis nañ fu mu wax ne da leen a bëgg, ñii ma wax nii, wax ne murit yi da leen a bëgg ngir Yàlla, moo tax labiré yi mu leen di labiré mu leen koy labiré. Kon nag ci bëgg Sëñ Tuubaa faw yooyu yi mooy jiitu ci ak bëggam, faw mu bëgg Yàlla bu wér te bañ koo booleeg dara, gëm ko gëm ko wér itam, ndax Sëñ Tuubaa tawxiid moo doon léppam, moo doon wax na sax ne mooy capitalu jaam bi. Wa baadu fa tawxiidu rësul maali, rësul maali, waaw, wa ruuxu diinillahi dil jalaali, diiniya tawxiidu ilaahi. Loolu wax na ko ci bërëb yu bare bare. Kon jàpp ci suñu borom tabaaraka wa taala te mooy ci moom te bañ koo booleeg dara, waaye jàpp ci rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam itam, xam ne rasulullahi moom sequlu ko kenn, moom ku koy fonk dañu koy fonkale, waaye rasulullahi moom rasulullahi sëñ bi la. Gis nga ci as xaside yi, xaside yoo xam ne day wax ne muhammadiya aljamil, muhammadiya mooy sama Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee alquran noonu, alquran moom alali Sëñ Tuubaa la buñ ko sañee wax, ndax wax na sax ne suñu borom ci moom moo ko jox, mu daa ko dunde, moo doon ak dundam mën nañ ne. Waxoon itam ne murit bi dafa war a bokk ci dundam, dégg nga, alquranul karim, kullu muridin bi yaluudu fal yudim tilaawatan li xayri dikrin qad rusim. Waaye jaamu Yàlla yi itam lu mel ne julli, julli moom sëriñ bi nim ci meloon gisuñu ku ko ca wutu. Sëriñ Tuubaa mooy jëmm joo xam ni bërëb bu mu gis rek mu tàlli, maanaam bërëb bu gis mu rafet nii, lam ci xalaat leen rek la mooy julli fa. Sunu fan yi rek dafa am sunu mbokk yoo xam ni maanaam sëñ docteur Mame Balla Mbuub moom dañoo def daayira boo xam ne si yitte, maanaam li ñuy wër mooy bërëb yi Sëriñ Tuubaa doon jullee, nga xam ne am wër gis nañ ci 200 bërëb ak nangam ci réew mi. Fu ñu dem dinañ fexe ba wërale ko ay maanaam bëgg a defar nag, bëgg a am yitte, bëgg a defar bërëb yëpp. Te loolu mooy réew mi rek de, bu ko teg bitim réew lu mel ni gànnaar. Gànnaar ba mu fay dem kañ ko boole loon mooy Seexuna Wul Dadda. Seexuna moomee nee na la yeexal yoon mooy sëñ bi day def suuf su mu gis mu tàlli, day wax ne fii de xoqa lillahi an yusjada lahu fi hada al makaan, fii de dañ Yàlla rek dañu war a sujootal. Nee na wàcc nag di su di julli di julli di julli di julli, nee na ba xolam sedd, nee na ñu yéegaat, bu ñu yéegaatee tuuti ñu gisaat seen suuf soo xam day rafet lool, mu ne ko Seexuna fii de xoqa lillahi an yusjada lahu huna. Seexuna ma xam, nee na ma xam ne lii nag day guddal yoon wi, nee na ma tax ma jaarale ko ci weneen yoon woo xam ne ay xura fa nekk ki yëpp. Maanaam loolu lépp wa ju'ilat qurratu ayni fi salaati, xam nga loolu la yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxoon, maanaam xolam bu sedd ci julli rek la mën a amee moom Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mooy wa ju'ilat qurratu ayni fi salaati. Bu ma saa sonn ba sonn day wax ne Bilaal arihna biha ya Bilaal, mooy noddal ndax nu mën a dugg ci noflaay, nga ne si am noflaay mi ngi ci biir, dégg nga, jegeñ jegeñ lu suñu borom. Loolu nag ca la ko sëriñ bi donn, moo tax jaamu Yàlla yooyu ay julleeku woor yooyu noonu maanaam mbirum Sëriñ Tuubaa la. Maanaam diine jii nii noonu bu nu amee fulla dañ ko sequt ak kenn, ndax diine Sëriñ Tuubaa la joo xam ne Yàlla ci boppam maanaam moo ko dénk. Loolu moo ko noonu la ko waxee, moo ko dénk alquraanul karim, dénk ko lislaam, ba lu waay defar ci lislaam, lu ci waay ji def ci adduna bi xam ne nun ko koy defal. Maanaam fulla jooju lan war a am. Kon foofu la yoon wa tàmbalee.
Yoon wi mooy bëgg Sëñ Tuubaa képp, mooy yoon wa. Bëgg Sëñ Tuubaa, bëgg koo gi nag nga xam nag lan mooy dëgg-dëgg bëgg gi. Bu loolu lépp weesoo nag, jëmmi Sëñ Tuubaa ji nag nu jàpp ko nag te bëgg ko, maanaam bëgg gi, xam nga day am ñoo xam dañuy firee bëgg ak topp. Dañuy wax ne bëgg ak topp ñaari mbir la yu bokkul. Nit ki mën na am bëggu xol te du am tawfeex yi mën a jëf, cër yi mën koo jëfe. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Maanaam bu ngeen, loolu suñ borom moo ko wax. Maanaam bu ngeen bëggee Yàlla, na ngeen topp Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Am ñoo xam ne nag ci foofu lañu sukkandiku, jàpp ne bëgg moom moo di topp sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala yéen demee. Fekk nit ki mën na bëgg bëggu xol te du àgg ci topp googee. Ndax naafiq yi ña nga woon biir Madina, daanañ julli di woor di topp Yonent bi, xam nga, waaye bëgguñu ko ci xol. Bëgg googi nag, bëggu xol googi nag moo jiitu lépp. Nga xam ne donte mënoo jëf itam li ñu war a jëf lépp ak li ñu digle lépp itam, teewul sa xol bëgg na ko rek. Xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, la mu waxoon sàmm bu arab bi, benn waay boo xam ne da ko fekk ci buntu jàkka ji, xam naa waa ji ab murid la, waa ji xam naa ma nga xam ne moom ëppale na boppam sax biir jàkka ji. Yonent bi fekk ko fi ab sàmm, muy laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko jëmm joo xam ne daa bëgg aw nit te mënta jëf seeni jëf, mënta def la ñuy def, mënta àgg fa ñoom. Yonent bi ne ko al mar'u ma'a man ahabba ak anta ma'a man ahbabta. Maanaam nit ku ne kam bëgg du teqalikoo ak moom, du teqalikoo ak moom ci zahir, du teqalikoo ak moom ci baatin. Maanaam ëllëg yawmal xiyaam it fu ñu mën a dem ñoom la ñuy lëkkale. Anta ma'a man ahbabta. Loolu nag bëggu xol googu moo ci jiitu. Bëggu xol googu, Sëñ Njaay, mooy yoon wa, mooy nu bëgg Sëñ Tuubaa. Bëgg nag jamono jii nu nekk daa wuuteeg jamono yi mag ñooñee, xam nga. Xam nga mag ñi amoon nañ tawfeex, amuñu woon internet, WhatsApp nekku fi woon, ak TikTok yeeg yii nii nga xam ne moom nun mooy li nu gàllankoor moom. Li tax mën noo am xuduur, mën noo teew fi sëriñ bi, sëriñ bi mënta dëkk ci sunu xol. Loolu mooy jumtukaay yi. Te loolu du gone yi de, ñëpp la, mag ñi ak ñëpp ci dugg léegi. Waaye buñ mënta dem itam, maanaam am yéene ji ak bëgg-bëgg bi. Waaw, maanaam Yàlla yéene lay fay, xam nga, yéene lay fay, yéene lay fay. Innama al a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Kon yoon wa dëgg-dëgg mooy namm bëgg sëriñ bi ci sa xol. Te bëgg googi nag da ngay am fulla de, boo amul fulla yeneen dana ñëw xajamal ko. Borom dëkk bi, borom Daarul Muxti, da daa wax ne des na tuuti pas sa pas-pas neen da nga koy denc fa roog seen lu ko mooy te bañ a ŋa, te bañ a ŋa. Nee na boo ŋaa sax mu rot. Maanaam roog seen mooy bëñ bu mujj, foofu ngay denc sa pas-pas. Moo tax kon yoon wi dëgg-dëgg mooy jéem a namm bëgg sëriñ bi. Sëriñ Tuubaa bu wéree ci yow, yow mucc nga. Foo mën a nekkee, boo fa nekkee 100 000 nit ñuy wax yeneen i wax itam, lu duñ la mën a wëlbati, duñ mën a xajamal dara ci sa pas-pas. Waaye bëgg googu bu wérut, ku jug mën na laa wëlbati, ku jug mën na laa fàbbi, ku jug mën na xajamal sa pas-pas. Mën nga diglu tuuti ab lu matul une minute ab audio sax mu xajamal sa pas-pas yépp. Kon bëgg moo jiitu lépp. Xam nga Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dalaa wax ne laa yuminu ahadukum xatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wannaasi ajmaina. Maanaam laa yuminu ahadukum, maanaam iman mënoo ko am te gënoo maa bëgg ci sa jëmm ak sa ndey ak sa baay ak léppi àdduna. Li fekk àggoo foofu nee na mënoo am iman. Nga xam ne kon bëgg gi, bëggu xol googu moo jiitu lépp sëñ bi. Ndax dëgg dëgg ngëm ma nga fa xolub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag boo bëggee yonente bi nag mooy tax sa xol ak xolam rëkk lëkkaloo. Maanaam bëgg mooy bul tuuf bi nga xam ne moo mën a lëkkale ñaari xol. Bu ko dee nag dara ci la ne ci xolub yonente ba ci ngëm di royaat di dugg sa xol. Loolu bëgg ko mën a indi. Rasulullah boo ko bëggul mënoo nekk ab jullit. Naafiq yooyu xam nga su ñoom fi daraki lasfali mina naar, loolu la suñu borom wax. Ndax bëgguñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. La in rajaana ilal madinati, xam nga ñoom ñoo ko doon wax, di wax way baat yoo xam ni te ñoom ñi ngi julleeg yonente bi ci jàkk ji rek di def yépp, waaye bëggu xol googu la ñu amutoon.
Kon bëgg googu yi nga xam ne mooy lépp, maanaam bëgg mooy li ëpp solo ci kaw suuf, mooy capitalu murit bi itam. Ndax fi ne boo ne damay jëfal Sëñ Tuubaa itam, boo seetloo yi nga koy jëfal yu ci bari ci yow lay dellu. Fi ne xasida yi ngay jàng yow lay defar, xam nga, di la defal kaaraange, di la ubbil bunti wërsëg, di la defaral sa xol, di la sóob ci ak mbaax. Xam nga loolu yow sa bopp ngay jariñ wala sëñ bi ngay jariñ? Boo nee nan def ak cant liggéeyal ci Sëñ Tuubaa, cant ki xam nga dañuy rayu nag, rey nag wi nun ñoo koy xewluwaat, xam nga. Boo nee dégg nga maanaam naa dem màggal Tuubaa, yooyu yëpp fi ne boo seetloo li ci ëpp ci yow lay jar delluwaat. Maanaam Sëñ Tuubaa moo tax léeg-léeg liggéeyal ko dëgg-dëgg mooy fexe ba benn nit jubbanti ko, xamaat sëriñ bi, bëggaat sëriñ bi, te nekk ci njubug sëriñ bi. Jàpp naa loolu moom dara gënu ko am solo ci liggéeyal sëriñ bi. Loolu nag seen dayre bi bunt la ci. Waaye bëgg dafa jafe, xam nga, ndax Sëñ Tuubaa daa am lu muy tuddee xubbu zaati. Xubbu zaat mooy bëgg koo xam ne benn intérêt lalu ko. Loolu nag sëñ bi moo jafeel mbirum bëgg sëriñ bi. Ndax léeg-léeg nga bëgg Sëñ Tuubaa fekk sa bopp nga bëgg ci biir sëriñ bi. Ndax sëñ bi dafa am loola ci nekkal, xam nga, bu dee nun ñi bari bari na loolu ci nekkal, xam nga. Xam nga Cheikh Ahmadul Hasan danaa wax baat bu am solo, nee na sëñ bee ko wax, nee na sëñ bi dafa wax ne àdduna dama doon dàq, di ma dàq, di ma dàq, bu mujj nee na ñu ne ma taxawal. Nee na bi ma taxawee àdduna ñëw wër ma ci wet yépp. Nee sëñ bi da ci daa teg nag képp ku bëgg agsi fi man day jéggi àdduna moom yi ngir mën a agsi fi man. Maanaam Sëñ Tuubaa dafa am miirub àdduna boo xam ne moo ko wër, boo xam ni boo sante aw santam lu ne ci àdduna mën nga ko am, boo dee jàng xasidaam yi lu ne ci àdduna mën nga ko am, boo dee waxtaan ci moom lu ne ci àdduna mën nga ko am. Te Sëñ Tuubaa mooy ki am solo, xam nga, àdduna si xam nga amul njariñ ak miir bi ko wër. Ba tax na maanaam maa ngi doon wax ne bëgg léeg-léeg nga bëgg sa bopp ci biir ki nga bëgg, ndax daa am lu léeg-léeg lu la ci nekkal. Sëñ Njaay na yow yaa yàq waxtaan wi ndax bi nga tuddee kii bi rek. Kon dal moom loolu mooy yoon wa, te mooy fexe ba nàmm bëgg sëriñ bi ci sunu xol. Loolu mooy kaaraange gën a rëy fi ne ci jamono ji. Maa ngi doon wax am mbokk moo xam ne doon waxtaan ci ginnaaw, ma ne ko dama seetlu ay jëmm yoo xam ne dama leen a xamoon bu yàgg, nu àndoon di dox, waaye nga xam demoon naa ba jàpp ne dara mëntu leen a fab bi, waaye ay ngelaw jaar fi yoo xam ne maa jëkk rek gis ngelaw yi ndekete yóbbu na leen feneen te yëguma ko. Ay ngelaw dafay jaar, ay ngelaw yu politique yu kenn xamul yoo xam ne fab bi na ay gaay yi xajamal seenu bëgg ci sëriñ bi, te loolu dara jaru ko ci àdduna. Moo tax kon yoon wi dëgg-dëgg mooy jéem a nàmm bëgg sëriñ bi ci sunu xol, jéem ko jëmbat bëgg Sëriñ Tuubaa googu, di ko jéem a suuxat. Bëgg Sëriñ Tuubaa luy màgg la, xam nga, lu ñuy suuxat la itam. Dayire yii nag ak jataay yii rek fi ne mooy nàmm bëgg sëriñ bi ci sa xol, mooy tax mu mën a màgg ci sa xol. Waaw, bëgg googu nag damaa gis loo xam ne lu xorom la ci Seydina Abdullah ibn Abbas moo ko nettali ci jamono yonente ba sallallahu alayhi wa sallam. Dafa am ku ñu daa wax Muxiis ak Barira, ñaar lañ yoo xam ne ñoo nekkoon ay jaam. Muxiis maanaam soxnaam moo doon Barira moom yi. Muxiis dafa jekki-jekki Barira soxna si ñu goreel ko, nga xam nekkatul jaam. Bañ ko goreelee nag yonente bi wax ko ne ko léegi da ngay tànn, bu la neexee nga des ak moom ci sëy bi, bu la neexee nag maanaam nga maanaam sëy bi dañ, ndax Ginnaaw as gor nga te moom ak maanaam goreegut, kon maanaam du la mën a yor. Soxna si tànn teqalikoog moom, xam nga teqalikoog moom. Ibnu Maaja nettali na ko ci riwaaya boo xam nee na Muxiis dafa bëggoon soxna si, soxna bëgg koo xam ne dana bëccëg fu mu dugg da koy topp. Nee na ci mbedd yeeg ñëpp dañuy gis mu topp ko di jooy di ngir bëgg mu delsi ci moom. Ba mujj mu dem ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko dimbali ma ci. Xam nga yonente bi mënoon na ko wax ne ko yow sëñ bi nii ngay def ci mbedd yi topp soxna yi, waaye dane ko da yonente bi daa jël tànkam de dem ba ca Barira ne ko Barira, maanaam xanaa doo yërëm nag Muxiis te delluwaat ànd ak moom. Nee na yonente bi Barira ne ko ndax loolu ndigal la loo ma jox wala rek dangaa ñëw di dox tànk yi tànk maanaam ndigal la wala bokk. Su yonente bi ne ko du ndigal, dama ci dox tànk jàmm rek, damay tinu, dama koy tinu rek ngir yërëm ko. Barira ne ko daal lu mën a xew man mënatuma ànd ak moom, mënatuma ànd ak moom. Dégg nga, waaye yonente bi dafa wax Seydina Abdullah ibnu Abbas ne ko xanaa doo yéemu maanaam bëgg gi Muxiis mi bëgg Barira te Barira moom maanaam bëgg ko, xanaa loolu yéemu la. Xam nga bëgg donte bëggu àdduna gi amul solo, waaye Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam lépp loo xam daal laal ci ak bëgg rek da ko war a maaloon, ndax dëgg dëgg bëgg yàlla la nit ki bëgg. Léegi nag bakkanam moo koy fireel ne jëmm ji wala kii mii nga bëgg, waaye bu doxee tuuti dana gis ne ndekete jëmm ji tax koo la jóg. Ne bu nit ki mën naa xataraayu ne diw dafa bëgg diw, waaye bu ko jëlee ab diir nga gis seen diggante naqari ñu daal di xuloo, dootu ko bëggatee gis. Xam nga kooku doon ak bëgg, ndax bëgg du soppi ko, xam nga bëgg du luy soppi ko. Moo tax bëgg Sëñ Tuubaa daal mooy mbir mi, mooy yoon wa itam, mooy li nu mën a li mën a dimbali ab jaam, rawatina ab murit ci jamono jii, mooy li ko mën a aar itam ci mboolem ngelaw yi fi jaar ak xajam xajam yi. Ndax àdduna te fi ne nii fii nu toll dafa ubbiku, lépp ubbiku, lépp lu dib safaan ubbiku, Iblis ak gaayam itam teew ci lépp. Te Iblis moom la mu waxoon du ca jóg mukk, mooy yitteem mooy la aqudanna lahum sirataka almustaqim, maanaam summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an chamailihim, du noonu la, wala tajidu aktharahum shakirina. Maanaam yitteem mooy kenn du mucc. Dafa toog ci digg yoon wi moom di xaar ku fa ñëw, dégg nga, mu fàbbi la. Sunu borom nag yebalal nu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, moom it yitteem di dimbali nit ñi, xettali leen, jàpp ci seen loxo ba yóbbu leen fa sunu borom tabaraka wa taala. Rasulullah itam jëwriñam ji nga xam ne moo ko wuutu ci toolam bi mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Ba tax na moom moo Iblis defuñu nen. Moo tax Iblis itam yitteem mooy xeex Sëñ Tuubaa, xam nga, waaw. Kon yoonu mucc yu dëgg-dëgg mooy yoonu nàmm bëgg sëriñ bi ci sa xol, ndax ki bëgg Sëñ Tuubaa faw mu bëgg mboolem li sëñ bi bëggoon. Loolu moo koy yóbbu ci mu sóobu ci yoonu njub. Te Sëñ Tuubaa njubam gi te lislaam ji mënu jàngal mooy dëgg dëgg lislaam ji nga xam ne moom la fi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon. Ëpp di yeesu lislaam ginnaaw yonente bi daa bari ci tàbbi ak yuñ ci génne, sëñ bi nag ñëw delloo ko fa ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon. Waaye ki bëgg Sëñ Tuubaa itam jëmmi Sëñ Tuubaa yi maanaam da koy bëgg ci lépp, def ko itam muy buntub tànn ci lépp itam, nga xam ne lépp looy dugg da nga cay xool lan moo ciy bëggu sëriñ bi, lépp looy dugg itam da nga ciy xool lan moo ci njubug sëriñ bi, lépp loo ci dugg looy dugg itam da ngay xool lii fan nan la ma nar a def sama digg sëriñ bi, bu naree xajamal dara sa digg sëñ bi nee fa ñukk loolee. Loolu moom ku ko def di nga mucc insha allahu taala. Mag ñi àndoon ak sëriñ bi itam mën nañ ne ci lool rek lañ nekkoon.
Ku mel ne sëñ Mbay Jaxate mu baax ma, xam nga maa gis mu wax ne, mu wax sëriñ bi ne ko banaa lépp, maa ngi ci sa ëtt tey. Xam nga loolu maanaam mooy mantiqu ki bëgg sëriñ bi, xam nga mooy banaa lépp, maa ngi ci sa ëtt tey, faxas naa lu dul yow, falag naa ko it, faxas naa lu dul yow ci man mii mu rot, falag naa ko it ba dootul ñëwit. Xam nga loolu mooy mantiqu ki bëgg Sëñ Tuubaa, noonu loolu lay doxee, mooy lu dul sëñ bi rek yow teg ko fële. Waaye sëñ bi itam nga xàmmee ne nag maanaam waxuñu nga bëgg a falangaale ay sunu borom ak yonente bi, loolu boo ko defee Sëñ Tuubaa ci moom ngay teqalikol, xam nga man da nga am jafe-jafe ak Sëñ Tuubaa. Moo tax Sëñ Tuubaa daa am ñoo xam daa ànd ak ñoom te du teqalikoo ñoom mukk. Yuriduna an yufarriqu bayna Allahi wa rusulihi, ni ko suñu borom waxee, mooy sëñ moom moog Yàlla ak yonente bi ñooy ànd ak alquran ak ndigali Yàlla yi. Loola moom boo ko jéemee falang moom Sëñ Tuubaa ci moom ngay teqalikol. Maa li mu wax ne bihi uwaali wa bihi uaadi, maanaam Yàlla moom Sëñ Tuubaa wax ne ci Yàlla lay tànne, ci lay jàppe nit, noo def ak suñu borom rek noonu laa lay jàppe. Kon boo teqalikoo Yàlla moom da ngay teqalikoo Sëñ Tuubaa, xam nga bihi uaadi wa bihi uwaali wa huwa taala al mutaali alwaali xubbiya fi llahi wa buxdi fiihi lii aw salaama kuntu ashtafiihi. Kon maanaam jàpp gi da nga koy def ne ko mag ñi, xam nga mag ñi mëneesu leen a ñàkk. Ah, dangay gis sama classe gi ñoo xam ne dañuy jaay parce que bëgg a woyofal mbirum mag ñi. Mag ñi moom sëñ bi boo leen fi bàyyee da ngay umpale Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa mag ñooñee ñoo jonjoo woon ak moom xam ko. Nañ jàppe woon Sëñ Tuubaa nag mooy woon ci moom, te dañ ko boole woon nag mooy ci Yàlla ak ci yonente bi ak ci alquranul karim. Noonu ñu ko jàppe woon noonu lañu jàppe sëriñ bi. Kon loolu mooy anam gi ñuy bëggee sëriñ bi, mooy nii sëñ Bay Jaxate wax, mooy Sëñ Tuubaa mooy doon sa tànnuwaay ci mbir yi. Mbir mu ne jëmm jooy àndal itam mën nga bëgg ñëpp, waaye kenn ku ne itam nam def Sëñ Tuubaa itam noonu nga koy bëggee. Xam nga bu ñu la waxee waajoo xam ne day wax lu bon ci sëñ bi, kooku sëñ mënoo koo bëgg, xam nga da nga jéem a maslaa nii sax ci ndax sëñ benn la bëggal ñëpp, waaye maanaam kooku moom sëñ bi du ngeen mën a def. Kuñ la ne itam ak lu mu sori sori day wax ci sëñ bi ab lu rafet, gis nga loolu maanaam bu ko murid yi bëgg sax duñ ko tey. Te loolu adduna bépp dañu ko war a nangul, ndax bëgg sëñ bi de maanaam des ci maanaam nit ki des koy moytu ci lim bëgg. Xam nga adduna si rek am na ñoo xam ne lu leen tax a jóg mooy nguurug adduna ci misaal, mu jaral leen lu ne nag, ay fa bu leen bu naree bu jaree faat bakkan sax ñu faat bakkan ngir mën a àgg ci nguur gi. Bu naree diñee danañ ci diñee, danañ ci bañ a lekk, danañ ci bañ a naan, ñu leen dugg ci kaso yi, lu ne mu jaral leen ko sëñ bi ngir am adduna. Sëñ bi ñun ñi nga xam ne Yàlla la ñuy wër nag, sëñ war a noo jaral lu ëpp loolu la, xam nga, te jaral nañu ko itam, jaral nañu ko itam. Waaw, doonte pas-pas yi léeg-léeg mu xaw a woyof, waaye pas-pas yi foofu loolu nekk. Borom Daaru Muxti, borom dëkk bi itam, sëñ Bay Jaxate, sëñ Moussa Ka da ko misaal ci bëgg gi mu bëggoon Sëñ Tuubaa. Dafa wax ne boobee ba tey maam Ceerno Ibra Faati mësula tàggoog Bamba fil aadaati, te lu mu am jox ko, te lu mu xam wax ko, te lu mu amul yéene ko mbaa mu am ko, te du ko laaj, te lu mu ko laaj mu jox ko, te lu mu soxla Ceerno Faati faj ko. Maanaam loolu mooy ak bëgg, maanaam te lu mu am jox ko, te lu mu xam wax ko, te lu mu amul yéene ko mbaa mu am ko. Maanaam loolu mooy lu mu amut it dana ko jéem a wuti. Xam nga keroog bi nga xamee ne booba yoon wi taxawagut ci njëlbeen ngaa njëlbeen bi fi ab naar ñëwee indi fi ñetti téere, sëñ bi lépp ñetti téere yi ci naar bi ci ñetti dërëm, Fatxul Aqfaal ak Rawdul Faayiq ak Jalaaleen yi. Loolu sëñ Mat Lamin nettali na ko, sëñ Musaa Ka it nettali na ko. Sëñ bi bi mu lewee ñetti dërëm, ñetti dërëm yooyu boobu xam nga ak jamono ji bokkuñu, xam nga. Sëñ bi daa jàpp yoon, xam nga, ànd ak borom Daaru Muxti ak sëñ Masamba Jóob Saam. Nee na wër nañ Kajoor ak Bawol ak Njàmbur ngir wut ñetti dërëm yooyu, mënuñoo fexe ba am ñetti dërëm. Nga xam ne maanaam ba ñu wëree wër a wër ba dellusiwaat ci dëkk bi Pataar, boobu ña nga Pataar, nit ñëpp dañ leen doon ree, waa dëkk bépp di reetaan. Sëñ Moussa ne diglul ma wax la bis ba Bamba ak Cerno dellusi Pataar, nit ñi di ree ngir daylu ngir bor bi. Maam Cerno naa Cheikh Bamba ñoo ngi nuy reetaan ngir naa duñu fay bor, danaa ko yelwaan. Loolu mooy tekki maanaam mujj bi li mu wax ne Te lu mu am jox ko, te lu mu xam wax ko, te lu mu amul yéene ko, mbaa mu am ko, mbaa mu jëm ko lijjanti, te du ko laaj, te lu mu ko laaj mu jox ko, te lu mu soxla Cerno Faati faj ko. Maanaam loolu mooy ak cofeel, loolu la laaj. Maa jeex ci sëriñ bi moom, nga jekk ci jox ko sa lépp, jox ko sa lépp. Loolu nag sëñ bi yombut, xam nga, wax ko nii yomb na, waaye léeg-léeg buñ demee ba jëf ko jot rek, maanaam sama gis gaa yu baree bari doo gisati ñu bare. Moo tax yoon wi yombut, xam nga. Yoon wi moom dinaay wax ne mi ngi mel ni nu bokk oto nii jëm Touba. Am na ñoo xam ne jëmunu biir Touba, xam nga, ci yoon wi la ñuy wàcc. Am na ñoo xam ne bu ñu demee Touba it jumaa ja ak jëmm bërëb sëñ bi taxu leen a jóg, xam nga, marché baa leen tax a jóg, foofu la ñuy wàcc, xam nga. Ñi ngay wàccandool nag mooy ña nga bokkal fu ñu jëm. Moo tax nag yoon wi moom aajana muñ itam, ndax adduna daa yàgg te da ngay bëgg loo xam ni daal, maanaam bëgg daa laaj xaar boo xam ni doo ko wutalub àpp, ni ma koy waxee, te doo tàyyi, te doo dàcc, te doo yox yoxi, te itam ngelaw lu ñëw itam bàyyi la fi nga ne sëcc rek di yaakaar ne bis dana ñëw, dégg nga dajeeg sa soppe boobee. Bu ngeen dajee nag, bu leen Yàlla boolee, maanaam lu mu fu mu leen dugal rek baax na, fu mu la dugal rek baax na, ni ko Sëñ Abdou Samad mii di waxee, nga xam ne maanaam dinaa ko wax lu bare bari, nee na bu ñu demoon sëñ bi moom ak mbaaxam àgg na ci, man na wax suñu borom ne ko lépp lu waay jëf ci safaan nañ ma ko sëf, ñëpp tàbbi àjjana, ma tàbbi sawar. Waaye nee na sëñ Abdou Samad nee na bu ñu fa demoon, nee na ah sawara si bu loolu amoon, sawara soosu nee na moo may dàqal àjjana, ndax àjjana ba fa sëñ Tuubaa nekkul neen sawaraa koy dàq, sawaraa koy dàq. Maanaam sawara sëñ Tuubaa du fa dem mukk, ndax sëñ Tuubaa mooy borom àjjana, moom ak murit mboolem ku ànd ak moom te dëggal. Waaye misaal la ci ne moom àndut ak sëñ Tuubaa ngir benn intérêt, jekk na itam ngir bu doon sawara itam nu fekk ko foofee, fu mu nekk rek nu fekk ko. Xam nga loolu mooy ak bëgg. Loolu nag Yàllaa ko def, xam nga, Yàlla ci moom moo nu boole ak sëñ Tuubaa, boole suñu xol yeeg moom. Maanaam loolu defuñu ko te amuñ ci sago, du ceegeen itam dañ ci def ci amee xalaat, du ay xalaat indiwu ko, xam nga. Loolu def defub suñu borom la tabaaraka, maanaam suñu ruux yi ci moom la boole woon nag moom ca azal. Moo tax loolu nag ginnaaw Yàlla defal nañ tawfeex jooju, nañ ko ñimee te nekk ci, te bañ a dellu ginnaaw, te bañ a diit diital, te bañ a gis leneen itam, te jekk ci itam. Maanaam ànd yoon wi moom lu mu wéet wéet wutal benn àndandoo rek muy Sëñ Tuubaa, ndax nit ñi seenu ànd seenu jàpp saxul, xam nga, mën nañu jàpp tey ëllëg ñu bàyyi. Moo tax yow jàppal Sëñ Tuubaa te mooy ci moom, te bañ a geesu, te xam ne bis dana ñëw nga dajeeg moom. Boo dajeeg moom nag sa xol dina set, te la nga bëggoon lépp di nga ko am, te bu waaye itam la nga doon ragal lépp dana la sori. Na Yàlla booleeg moom. Bëggoon na ma wax leneen sax, waaye ñëw naa ci kii, xam naa fekkee am na leen lu bëgg na waxtaane ko nu tàbbi ci soobee Yàlla, incha allah. Bismillah. Waaw, jataay bi noonu lañ ko daa defee, dañ daa def jataay mu am na nag téere bu ñu daa topp ak waxtaan, waaye tey moom yeneen wax lan wax, waaye noonu lañ daa def. Bu noppee nag dina def ku am laaj rek luñ ci xam topp ko, noonu lañ daa def. Bismillah.
Ok, ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax, di santaat bu baax a baax ci jataay bi. Comme suñ Mor ni mu ko tijjee woon rek, ñu ngi nuyuwaat ñëpp, di leen ziare bu baax a baax itam, di ziare bu baax a baax suñu kilifa gi nga xam ne moom lañ fekk si, muy Sëriñ Ahmadou Mbacke. Mu mel ni comme ni ko suñu Mor tijjee woon rek, mooy yéenay jataay bii moom amoon nañ ko bu yàgg yàgg.
Waaw, ndeysaan, ci lu wér.
Xam naa comme ni ko suñu Mor waxee ba léegi rek, mooy xëy na tey jii la ko suñu borom dogal, te itam lépp loo xam ne ñu ngi ko fi doon njort it fekk nañ fi lu kawe suñ njort. Xam naa comme ni ko waxee waa daara ji, mu mel ni ñoom ñëpp ay ndaw lañ, daanaka Boo dee xool ki nga xam ne moom moo ci mag wala moo ci ëpp, moo ci ëppale ay at, daanaka bu matee 30 at maam ca la yem. Ñooñu noonu ñoo ŋànk liggéey bi. Ñun nag xëy na dina duggalanteeg ak li nga xam ne moom la Sëñ Mor doon wax. Daara ji itam nekk daara joo xam ne comme ni ñu koy waxee, am na daayira ci biir, am na kuréel tamit ci biir. Ñu soxla it ay soññee yoo xam ne ñun ci suñ biir, ñun ñi nga xam ne ñun ñoo seq liggéey bi, ñun ci suñ jëmmi bopp yi nan lañu war a doxee ci biir liggéey bi. Mu doon ay kàddu yoo xam ne xëy na bëgg nañ nga soññaat ñu ko ñun.
Soobee Yàlla.
Ñu xam na lañ ko war a gën a jàppaate baax.
Ngoog mi ngoog, waaw. Loolu am na solo lool. Loolu moom am na solo lool. Mooy li ci jëkk mooy lii leen boole, mooy ànd bëgg a liggéeyal sëriñ bi jaare ko ci ab dayira. Loolu la ci njëkk mat a xam, mooy dayira maanaam buntub jege Yàlla la, buntub tërbiya la itam, buntub liggéeyal sëriñ bi itam la. Ñett yooyu nag ab murit mën ko ñàkk. Murit aaje nañu tërbiya ko ndax moo koy def murit. Aaje na itam maanaam li mu warloon rek sëñ bi bokk na ci war a liggéeyal sëriñ bi. Te yooyu yëpp daa nekk ci dayira. Xam nga dayira mën nañ ne ñi nga ci bokkal ay mbokk lañ yoo xam ni sëñ bi leen boole. Mbokk googu nag mooy gi gën a kawe ci mbokk yi, mooy bokk pas-pas ak bokk sëriñ bi. Te ak mbokk xam ngeen ne Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne suñ borom ba mu ko sàkkee dafa giñ ci màggam gi, fa bi izzati wa jalaali la asilanna man wasalak wala aqtaanna man qataak. Suñ borom daal giñ ci màggam gi ne yow ak mbokk képp ku la jokk dinaa ko jokk man. Wasalullahi da cee ne mooy jokk ak suñu borom tabaraka wa taala. Waaye ku la dog it dinaa ko dog, mooy dinaa dog sama digg ak moom. Waaw, loolu nag sëñ bi lu rëy rëy la, mooy lépp, maanaam loolu mooy lépp looy xajamal ci biir mbooloo mi yaa ngi dog bokk ki xam nga, moo xam looy wax la wala looy jëf wala lu mën a def, loo ci jëf rek xamal ne yaa ngi dog bokk gi, te boo koy dog yaa ngi dog sa digg ak suñu borom tabaraka wa taala, te sa digg ak suñu borom moom fu mu dogee nga ñàkk Sëñ Tuubaa moom. Lu ci Yàlla musal. Kon ki bokk ci mbooloo mi daa war a xam ne lii ak jaamu Yàlla la, dajewuñu rek di xawaare ka kii de sëñ bi, maanaam lii ak jaamu Yàlla la. Coono yi ngeen def nii, maanaam kenn ku ne lam am, rawatina ay ndaw rek bokk ci, nga xam ne amaguñ lu am solo, ñii amuñu liggéey waaye ñuy lijjanti, ku ne la nga am nga teg ko, dégg nga, di waajal, di def ay répété, maanaam xasida gi ngeen jàng rek bu ñu xamee lañ ko répété ak lañ ci def ci temps ci man koo jàng jàngin wu taw fexe mi, loolu sëñ bi xam nga ay maanaam waxtu bu bare bare la, maanaam jëlal na lu bare bare ci sa doole, sa alal, sa xel, sa coono, sa waxtu. Loolu ba nga koy def daa am loo ci bëgg, xam nga da nga ko jubloo liggéeyal sëriñ bi ak sàkku ci ngërëmul Yàlla subhaanahu wa taala. Loolu nag kon li la booleeg mbokk yi itam mooy bokk goog yi nga xam ne tey mooy bokk sëriñ bi, nga xam ne mooy li gën a kawe ci xeeti mbokk yi. Te mbokk googu kon suñ borom wax na ne képp ku ko xajamal, moo xam ci wax la wala ci jëf wala lu mën a doon, maanaam na nga xam ne sa digg ak suñu borom yaa ngi koy dog. Loo ciy gën a def nag ci lu baax, ci rataxal ko, dégg nga, ak wax ci loo xam ni donte genn kàddu la guy defar, yaa ngi jokk bokk googu. Te loolu mën nga ci amee waslullahi. Te xam nga waslullahi maanaam moo tee nelaw gaa ñi, xam nga suñu borom daa yombut fi ne am yi am àjjana ak dugg àjjana yooyu moo gën a yomb am Yàlla. Ñi bëgg seen digg ak seen borom ratax, suñu borom lam leen di jëkk a wax mooy in turid waslana fa mawtuka shartun. Mooy li sëñ Bay Jaxate wax ne murid dëgg day dee te deegul asal, li dee metti metti jotul ak murid. Maanaam bala nga àgg ci suñu borom jokk sa digg ak moom, jokk defal la waslu boobu, jokk googu sa digg ak sa borom, faw da ngay dee moom, sa bakkan ci yoom ngay rey.
Doo ko mën a àgg ci jokkoo ko, te jokk googu suñu borom nee na mi ngi ci, maanaam boo jokkee bokk gi nga xam ne moom li ci gën a rëy mooy bokk sëriñ bi ak bokk pas-pas. Kon ku ne ci mbooloo mi war ne sàmm loolu, xam ne baat boo wax rek mën naa am jeexit. Bul jéem a critiquer benn critique, ndax mën nga wax sax ci kaf loolee indi beneen jeexit ci biir mbooloo mi, ndax jeexit daa yomb. Xam nga fi ne nit ki mën ngaa wax ak moom benn baat rek dolli ko pas-pas, xam nga, waaye mën ngaa wax benn baat yàq pas-pasam yépp mu découragé. Moo tax Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne moo dàq yar ñëpp, maanaam dawul wax ay sikk, moom dawu ko gis sax, te loolu la la digle, da wax ne sikk moom del gis sa sikki bopp rek, waaye bu gis mukk sikki keneen. Dana wax ne ñaari kasfu mu am, ñi àgg ca Yàlla, Yàlla da defal kasfu. Nee na kasfu nag ñaar la: kasful mufiid ak kasful mubiid. Kasful mubiid bi nga xam dalay alag mooy nga xam yu nëbb ci yoo xam ne danga ko xam ci yeneen doomu aadama wala keneen ku ma yow. Kasfu bi am njëriñ nag mooy nga xam sa sikki bopp, dégg nga. Moo tax mbooloo mi moom ku ci bokk war nga ko sàmm, rawatina nag mbooloom Sëñ Tuubaa mii nga xam ne tey Sëñ Tuubaa ci moo ñaanoon lu leen di boole: yaa rabbi yaj'alil muridina maa fi xisnika alxasini wasam laj maa. Sëñ bi ñaan lu leen di boole, nga ñëw di def lu leen di teqale, loola amatoo jafe-jafe ak mbooloo mi. Sëñ Tuubaa ci moom nga amal jafe-jafe, xam nga. Yàlla na Yàlla musal am ak jafe-jafe ak Sëñ Tuubaa. Xam nga yow gën a moom nga yaakaar, boo liggéey bu ñu demee nga am ak moom jafe-jafe, xam nga loolu Yàlla ci Yàlla musal. Moo tax lam ca teg rek malik nufusahum, nu mu ko waxee, malik jamiahum nufusahum, maanaam bakkan yi mooy xajamal mbir mi. Bakkan boobu nga jéem a teqalikol bakkan moom sikk yépp ci bakkan la ne. Moo tax yow jéem a la xam say sikk, tey jéem a mbir mu ne nga gisee ko bët bu rafet, ndax mbir mu ne mi ngi aj ci prix mi nga ko firi rek. Fi ne nit ki jëf ju mën a jëf am na noo koy firee, day rafet lool ci sa wet, ci sa kanam, waaye am na noo koy firee, dégg nga, mu ñaaw lool ci sa kii. Moo tax li may wax lu baree bari, mbir yi ni nga koy xoolee mi ngi mel ne weer yi nga takk. Am na ñoo xam ne weer yu ñuul kukk la ñuy takk, nga xam ne adduna si yëpp di lëndëm ci seen kanam, dara du baax. Lu ay defit dañu jàpp ne am na leen lu mu ci jublu loo xam ne bokkut ak li tax muy def. Am ñoo xam ne weer yu xonq cur la ñuy kii, nga xam ne adduna si yëpp day xonq ci seen kanam. Am ñoo xam ne weer yu wert la ñuy, adduna si yëpp day wert, fekk adduna si moom ni mu meloon ma nga fa. Yow sa bopp maanaam jafe-jafe bi ci yow la, xam nga ni ngay xoolee mbir yi, maanaam sa xol bi ni muy xoolee mbir yi basiira. Fi ne am ñoo xam ne ñoo xam ne tey sëriñ amatut, lépp yàqu na, fekk yow maanaam yaa am jafe-jafe, waaye sëriñ saa ngi fi, xam nga mbir yaa ngi baax itam, ñu baax ñaa ngi fi. Léeg-léeg ñu ne la maanaam murit benn pësteef amatul, yëpp ñëpp lépp ji na, fekk maanaam pësteef bi, xam nga yow yaa am jafe-jafe. Moo tax ni ngay xoole mbir mi ak ni nga xam ne noonu nga koy kii, léeg-léeg foofu la jafe-jafe ne. Moo tax del tuumaal sa bopp. Loolu de Sëñ Tuubaa daa digle. Ma xamul nag li nga wax, li ma wax bokk na la nga doon laajam déet ak la nga doon wax. Ngoog si Xaadim, bismillah.
Ok, jërëjëf Mbacke, ñu ngi ci di jégalu. Xam naa kon day mel ne sëñ bi doon tàmbali waxaale woon na lu jëm ci xasida yi.
Waaw.
Xam naa kon boo ci dimbalee.
Waaw.
Li nga wax ci bëgg Sëñ Tuubaa nag, yaakaar naa ne xëy na tuuti na ci seede, waaye yaakaar naa mbooloo mi xam nañ ne doy nga ci misaal, te loo ci am Yàlla na la ci Yàlla dolli loo xam ne.
Amiin.
Dana koy jort.
Amiin yaa rabbal.
Misaal mi gën a jege mooy yaag ñi, xam naa ne bokk aada boolewu leen.
Ndeysaan.
Mbokk jege ñaale boolewu leen. Mbokk gi leen boole muy sëriñ bi.
Képp.
La tax ñu mën a dagg yi tey foofu ba fii. Romb nañ fa bëri. Du tee sax foofu sëñ bi am na fa. Waaye nag liñ ci xeeñ ci fii sëñ bi la.
Ndeysaan, ndeysaan.
Loolu nag ñu ma lay tooñee rek léegi. Du at yee la ko may. Du xam-xam bi, du askan wi, ndax bu mu ci doon ci yow am nga ñeneen ñoo ko seqal. Te lii la ci sëriñ bi xaasal. Ñëpp amuñu ko. Loolu nag bëgg Sëñ Tuubaa gi képp moom la. Waaye du leneen. Kon waxtaan wi, misaal mi moom yow fii ñuy toog doo nga ci misaal ci bëgg Sëñ Tuubaa gi. Kon dimbali ñu ci xasida yi.
Cheikh Xaadim, yaa ngi may indil jafe-jafe de. Waaw, bu suñu Xaadim, loolooy jafe-jafe bi, xam nga gaa ñi. Yal na Yàlla defal tawfeex daal. Seydina Abubakar lam daa wax ne: allahumma ighfir li ma la ya'lamuuna wala tuwaaxidni bima yaquluuna.
Waj'alni fawqa ma yadunnuuna. Ndeysaan, Sëñ Tuubaa de moom yal na ko Yàlla defal tawfeex yi nu bëgg ko daal, bëgg wér te dara bañ ko xajamal daraja Sëñ Tuubaa. Bu dee xasida yi de moom li ci njëkk a mat a xam mooy xasida tudd Yàlla la, zikr la, kitaabati dikrun wa shukrun wa sadaat. Julli, maanaam tudd Yàlla la, julli ci yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam. Raamat qasaidi salaata wassalaam di dil masaaya zi jawaami al kalaam. Mooy xasida Sëñ Tuubaa moom day tudd Yàlla gu bàyyi ko ci sëriñ bi itam boole ci. Loolu it tax na mu gën a foor. Tudd Yàlla dañoo ëppante doole, xam nga. Tudd Yàlla moom aslan moom Yàlla ci moo ko digle, xam nga. Uzkurullaha dikran kathiran la sant ci alquran, kathiran. Wa dakarullaha kathiran wa dakirina Allaha kathiran wa dakara Allaha kathiran. Kathiran la sant, mooy na bari. Suñu Borom wax sax ne fadkuruni adkurkum, maanaam boo may tudd di ma fàttaliku, man Yàlla maa ngi lay tudd di la fàttaliku. Ana jalisu man dakarani fa in dakarani fi nafsihi dakartuhu fi nafsi. Boo toogee yow kese di ma fàttaliku ak di ma tudd, man Yàlla ma ànd man képp di la tudd ak fàttaliku. Xam nga si ñu loolu lu rëy rëy la, maanaam ruuxaaniyaat yëpp ak yëg-yëg yi foofu la bàyyi ko. Léegi nag tudd Yàlla yi daa wuute, daa wuute ndax mi ngi aj ci fa mu jógee ak xol ba mu jógee. Sëñ Tuubaa nag xolam bu sell boobu mooy centralu courant bi moom, xam nga, maanaam leer Yàlla yépp foofu lay jaar gannaaw ba mu bàyyi ko ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu jox ñëpp nag, moom mooy jox ñëpp. Wajaal fuyuuda kalkali muniira quluba xisbika wa astinuura wa bii turaqi xisbaka alxufaada wa bii turaqi alulama wallahu raqa bi ma lii qaada aqtaaba. Xam nga kon maanaam loola moom mbirum suñu borom la, mbirum ruux la itam, mbirum baatin la itam, moo xam ni lépp loo xam ni nit a koy am faw mu jóge ci nit. Loolu mun loolu la Yàlla def ci arwaax yi lay jaar, ñuy joxalante, kenn ku ne am nga bàyyi bu ruux, ubbu wa ruux yee dafa dégg nga. Yonente bi nag sallallahu alayhi wa sallam moom mooy ki nga xam ne moom la suñu borom di sànni léppi léppi leer, maanaam courant bi bu doon ci courant ci foofu lañ koy toggee, mu dem nag central bi nga xam ne mooy jox gaa ñëpp. Léegi nag kenn ku ne poto lampe bi la gën a jege foofu nga xëcce courant, xam nga, mu dugg ci kër gi. Loolu mooy sëriñ bi la gën a jege rek. Waaye sëriñ boobu xam nga maanaam mbir yi départ wut fi moom daal, xam nga poto lampe bi, xam nga mbir yi départ wut ci moom, dafa am fu mu jëlee, am fu mu jëlee ba ci central boobu, kooko jëlee jëlee ba ci central bu mag bi nga xam ne nag léegi nag noonu nu am tawfeex jege central bu mag boobee. Xam nga courant bi jokkalante bi bu soree mën naa gën a tuuti, mën naa gën a woyof, xam nga, maanaam mën naa gën a néew doole, mën naa, waaye nag loo ko gën a jege central bi day gën a sell, gën a set, gën a ñàkk ay xajam-xajam te gën a foor itam. Moo tax sëñ bi dara wax ne yéen lan yatuula bikumu sanad ana wax di, maanaam yéen seen sanad du seen calal la du gudd, man rek maa jële ci rasulullahi jox leen sallallahu alayhi wa sallam. Kon xasida yi foofu la ñuy xamee maanaam benn zikr la ak salaatu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, waaye itam dafa bàyyikoo ci sëriñ bi. Wajaal tawaalifi anwaaran, di jëmmi ay leer itam yoo xam ni sëñ bi loolu yàgg yàgg naa ko waxtaane, maanaam jëmmi maanaam xasida daal lu am solo la. Léegi nag ki koy jàng am na yoon wuñ ciy jariñoo, du jege na ngay jóg rek sëñ bi nii maanaam jaay parce que nii dee mbir mi daa am aw yoon, xam nga am nay teggin yuñ koy jàngee. Teggin yi nag danaa ko misaal misaal mu leer boo xam ne yaakaar naa leer na. Mooy tey xasida mooy dund bu ruux, xam nga zikr mooy dund bu ruux, noonu la sëñ bi wax, waalam bi anna zikra quutul qalbi, maanaam ruux li muy dunde, xol li muy dunde mooy tudd Yàlla. Te lu xasida yi moo ci gën a foor daanaka, dara gënu ko ci foor. Léegi nag Nii ruux gi amee lu muy dunde, noonu la jëmm ji amee lu muy dunde. Xam nga du jëmm ji, xam nga lekk yeeg naan yi lay dunde. Xam nga tey bu demee ba bëggut lekk gi wala naan gi wala lekk gi sof ko rek, maa daa feebar moom jëmm ji. Boo sibburoo, xam nga bu la xeeñee sax ngay bëgg gi fekk mbir mi ma nga fa mu nekkoon. Bu sibbiru si dañee rek nga xam ne mbir mi maanaam soofut. Noonu la ruux mel. Ruux itam bu bañee Yàlla ak lu jege ci Yàlla ak tudd Yàlla ak mbir jataay yi ñu jàng xasida, mooy ruux gi dafa feebar, xam nga. Waaye lu mu gën a wér di gën a bëgg jataay yi ak bëgg a ànd ak gaa yu baax yi nga xam ne seen yitte yëpp mooy zikrul, mooy tudd Yàlla. Léegi nag booy jëfandikoo ci xéewal yii nii, ah xam nga dañ lay wax ne da ngay wax, day aaje nga wax bismillah, day aaje nga njëkk a raxasu sax bala nga tàmbali da ngay raxasu, xam nga. Ndax boo raxasuwut tey ñam yi du jógee ni moo lay indil feebar, waaye microbe yi nga xam ne moo tax sa loxo nga lekkaale ko moo lay indil jafe-jafe. Boo raxasoo itam day aaje nga wax bismillah, te itam day aaje nga jël ci itam quantité bu tolloog sa biir, ndax boo dee jël rek sëñ bi maanaam dem lu yemalewut fenn, xam nga loolu jafe-jafe day daal di feeñ léegi, xam nga. Loolu xasi dund maanaam li nga xam ne mooy lekk ñamu ruux wi itam noonu la demee. Day aaje, dégg nga, maanaam nga sellal yéene ji mooy tolloog laab gi, ndax boo koy jàngee ak yéene ju xajam, dégg nga, maanaam liy lor, li lay lor du cegee ne mooy xasida gi, waaye yéene ji ju xajam ji moo lay lor. Te loolu bari na lool suma classe gi, day bari ñoo xam dañuy wax ay njariñ ci biir xasida yi, xam nga. Yow ba ngay jël xasida gi di ko jàng Yàlla taxul, xam nga njariñ yooyu nga ci dégg ñu wax la boo koy jàng da ngay am dépense, wala boog bii day mayee soxna. Loolu sëñ Xaadim ñoom ñu xam nga dañuy wax yu mel noonu, maanaam boo bëggee soxna jëlal xasida sàngam, boo bëggee dépense bu boo xam du dakk mukk jël nga, yow nga jël ko, nga xam ne yow maanaam jëmmi sëriñ bi taxul laa jóg, maanaam Yàlla itam, maanaam jëmmi da ngay lijjanti dépense ci xasida gi, xam nga mën nga ko ci am nag. Loolu it mën naa am ayut itam baax na, waaye mën naa xajamal yéene ci, xam nga. Jàng ko ngir Yàlla ak sàkko ci ngërëmul Yàlla ak dàkk ci mbégum sëriñ bi rek ak wut ci ngërëmul sëriñ bi képp moo la war a tax a jóg. Léegi yi ci des yëpp nag dana la fekk si, xam nga yooyu moom ginnaaw mi ngi ci xasida gi moom faaw mu ñëw, wërsëg weeg dépense yeeg soxna yeeg yooyu yëpp mi ngi ci, xam nga. Waaye bul ko jàng ngir loolu, da nga ko jàng ngir Yàlla. Loolu nag mooy yéene ji nga koy jàngee. Bu leelu weesoo itam aaja na, dégg nga, xasida gi itam kenn ku ne am nga lu sa ruux attan ak lu mu attanut. Am na ñoo xam ne mën nañu jàng tey maanaam am na mbokkum sëñ bi moo xam ne wax na ma ne ba muy door a tàmbali nee na ma jaari ba da ci daa jàng fanweer, te suñu classe gi moom benn jàlli ba yow mënoo ko wees, boo ko weesoo léegi maanaam doo mën a dem. Mooy ñooñe boo leen jéemee roy itam maanaam du sotti, xam nga da nga yem ci li toll ak yow. Sëñ Tuubaa dara wax ne ruux yi mi ngi mel ne ay ndab, wax na nag bu ma kenn xarab na ngeen xarab, kuy xarab na xarab lawbe bi yett ndab yi, ndax kenn ku ne ak la sa ruux attan, la sa ndab attan rek loolu lañ lay duyal, xam nga. Ni ko suñu borom waxee ci Alxuraan, anzala min as-samaa'i maa'an fa saala tawdiyatun bi qadariha. Maanaam ruux gu ne mi ngi mel ne xur yi bu taw bi sottee, xur wu ne nam toll noonu lay duyee, lu ne toll rek lay duyee, mënta duy lu ko ëpp. Moo tax yow it booy jàng da ngay jàng lu yem ci yow, bul topp gaa ñi jàng lu bari sëñ bi nga ñëw bëgg a jël lu bari mën na laa yóbbu feneen, xam nga. Mi ngi mel ne lekk yi, xam nga bu tabaski jotee, xam nga gone yi da doo dàng yi da nga daa gis ñuy jël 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 jël, waaye nes tuut da nga daa gis nga gis jeexit bi, jeexit ci tàmbali feeñ. Noonu nag la mbirum ruux it demee, da ngay jël lu tolloog quantité bu tolloog sa ruux, te itam nga wut ca ndigal boo ko mënee am, bu dee looy saxal, bu dul looy saxal nag moom loolu neex mën ngaa jàng, ndax ndigal li moom sëñ bi joxe na ko ci mboolem xasida yëpp. Kon loolu mooy teggin yooyu mat na cee sàmm, te jéem a bañ a woote dara daal fi kanam sëriñ bi. Maanaam murit moom du jéem a doon dara, du jéem a doon dara lu may rek doonub taalibe. Lépp lu la Yàlla terale nga xam ne loolu teraangay suñu borom la ci mbaaxuk sëriñ bi ak tawfeexam, waaye nga jéggi ko. Sëriñ Tuubaa da wax ne lépp loo am ci Yàlla na nga ko jéggi te xam ne lu ko kawe ma ngi ci kanamam. Waaw, bu ko defee leen nag mas na ko ci fas moom mooy ak tarbiya, te mi ngi ci wa bi kitaabatiya rabbi rabbi kulla mutaaliin bi wajhi rabbi. Ak tarbiya mi ngi ci, même boo ko ci fasut it dana dikk, ndax xasida moom képp ku koy jàng nii te dëggal ne suul nga gis ak njub, dégg nga, mu daal di tàmbalee jub, tàmbalee baax, tàmbalee bëgg lu baax. Waaye li mata moytu mooy jéem maanaam yëg dara ci sa bopp. Loolu ku ko def suñu borom Na ko sëñ bi daa wax, nee na ku nee na da ngeen bañ a gis dara ci seen bopp, ndax ku gis boppam Yàlla réer ko, te ku Yàlla réer seytaane wommat ko, te ku seytaane wommat ca safaan ba la la jëme. Loolu sëñ Tuubaa daa wax. Am na nag ay sikk yoo xam ne maanaam ñi muy dal maanaam jànguñu xasida dëgg-dëgg, ay gars yi la ñoo xam ne sama classe yeneen i wérd lañu yore ki mbir ak yeneen i mbir yoo xam ne dañ ko ñëw boole ko xasida yi. Yooyu nag am na ñoo xam ne dañuy sikkal maanaam ñàkk xam xasida yi ak jeex. Léegi nag moom ñëpp nga koy xam sax nag, waaye am na jamono am ñoo xam ne xamuñu, ndax dañuy sax sikkal ñi jàng xasida. Fekk xasida moom mbirum murit yëpp la, moom amul benn kenn ku ko moom bàyyi sa morom, ñëpp ko bokk. Sëñ bi ci moom maanaam moo ko xasaayid yi, dégg nga, loolu moom xasaayid yi Sëñ Tuubaa la, xam nga mbindum Sëñ Tuubaa la, aqlaami kitaabati, maanaam alalama loo xam ne ñun ñëpp nag dañ maanaam ko di murit rek yaa ngi ci. Moo tax xam ne xasida moom buntub defaru la, buntub jariñu ci sëñ bi la, buntub tërbiya wuy la itam, waaye warul laa teqalee say mbokk wala moo xaajale la ak ñeneen murit yi. Boo amee rek war ngaa seetaat sa bopp. Léegi nag ki nga xam ne xamut li nga ne moom, kooku moom am na loo xam ne nag mbirum boobu la. Dama am waaju ñu ma nett la joo xam ne xam naa foofu lay daane ci Italie, waaye ci xam naa murit la, maanaam moom da nekk nañ di yëngu ci xasida yi. Xam naa waajuram xam naa xamut li muy yëngu daal, mu aaye ko ko. Waa ji dégg ndigal bàyyi kii bi, waaye nag bi mu ñëwee ginnaaw daa dem guddi ajuma, demut guddi ajuma, waaye samedi jot nee na mu takk ay yéreem bëgg a dem ci fi ñuy fecce. Bàyyi bi ne ko déet, mu ne ko déet, moom kay bu mu demut ci xasida yi tamit ci ne ko, mu ne ko kon mën ngaa dellu ci xasida yi nag, ndax xasida yi moo gën, ndax bàyyi bi xamut lañ fay dem. Waaye xasida moom lu am solo la. Moo tax boo gisee léeg-léeg moo ñuy waxtaan ma indi ay misaal ci ay xasida di ko jàng nii. Dafa am mbokk moo xam nee na moom maanaam moom xamutoon ne loolu moo nekk ci xasida yi, man xamutoon ne xasida nag lii lañ ciy wax. Xam nga loolu sëñ bi lu xormu la, dañ ko umpale. Am na koo xam ne moom dafa wax ne lu mel ni bax baxaa bi mu ne ay mu ne ay jat la, ay jat la, nga xam ne moom mësta jàng bax baxaa daal. Gisoo am na ku baax ku ko tekki sax, docteur Abdoulaye Sané tekki na ko tekki bu am solo, maanaam waxi ne arab la woo xam ni bu ko gën a yéeme amut te luxaa lool, waaye nag ku njàng-njàng su tuuti nag mënoo koo dégg, xam nga mënoo tax mënoo dégg yooyu arab. Mel ne xaababal naa suñu xaalim, jërë ngeen jëf. Kon bismillah, boo fekkee am na benn wala ñaar rek nu tëjee ko te bismillah bismillah.
Jërëjëf sëriñ bi, noo ngi tubaab baax a baax a baax te it di santal suñu borom ci xéewale gi ñu xéewale nu mën a fekke jotaay bi ngir mën cee jariñ. Di ñaan daal liñ fi déggee lépp Yàlla defal ñu bokk ci ñi nga xam ne yastami'una al-qawla fa yattabi'una ahsana.
Amiin.
Te sant yi daal moom dëgg Yàlla lot nañ ci bu baax a baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Bu nu sañoon nag moom wax dëgg Yàlla fii ba fajar.
Ndeysaan, ndax Yàlla.
Waaye xëy na Tuubaa ga leen ñu jógee.
Waaw, ndeysaan.
Te it ànd ak i gone.
Ndeysaan.
Ak i jigéen.
Waa nga dëgg.
Ak yi yoon wi soppiku gi am léegi.
Ndeysaan.
Moo tax waaye doyulu noonu.
Ndeysaan.
Waaw, doyulu.
Ndeysaan.
Waaye it liñ ci jot a for incha allah dina des nañ ko téye.
Bu soobee
Dinañ ko téye bu soobee Yàlla. Bu baax a baax a baax. Li ñuy sàkkuwaat ci yow rek ci sa jëmm ji mooy nga defal ñu ñaan bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, ngir kat li ñu nekk nii sëriñ bi nangul nu ko.
Amiin.
Te it téyel nu ko boppam ba lii fànq du ko mën a jege ba di ko fànq. Te it looy ci doole ne di keroog ba ñu jàppee ziar bi ngir ñëw seet si la, waa daara ji dañoo amoon yéene jàng ay xasida yoo xam ne bu nekk rek lim bañ ca mën a jàng jàng ko ngir ñaanal la ci sunu borom defal la tawfeex.
Amiin, amiin yaa rabbal aalamiin.
Yàggal la fi lool.
Amiin.
Ak it liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi nga gën koo mën a jekku bu baax ci ni nga koy defee. Waaye ñun tamit ci ñaan googu lañuy sàkkoo ci ak ñaan ci biir.
Ndeysaan.
Nga ñaanalaat ñu ci bu baax suñu borom gën ñoo booleeg sëñ bi.
Amiin.
Te bañ ñoo tàqale ko moom ba abadan.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Barkeb Cheikhul Khadim. Waaw.
Jërëjëf.
Kon daal bu ko defee nga defal ñu ñaan rek.
Soobee Yàlla.
Noo ngi tubaab baax ci mbooloo mi.
Alhamdulilah.
Xam naa ne yéen tamit ni ngeen ko bëggee noonu lañ ko bëggee.
Ndeysaan.
Waaye xëy na ni mu demee.
Ndeysaan.
Ay ñooy tuub baax.
Jërëjëf.
Waaw, ñu yeggale yi rek ay mbind yoo xam ne ci loxoy waa daara ji la.
Waaw. Ndeysaan.
Ñoom ñu barkeeloo ko ngir Teg ko sa loxo rek.
Ndeysaan. Ndeysaan, macha Allah.
Nga leen ci ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax.
Ndeysaan, macha Allah. Ca ndeysaan.
Ñoo ngi tubaab ci wàccee ko kàddu gi.
Ndeysaan, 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 jërëjëf, jërëjëf. Moom de moom xanaa noo ngi waaw, moom de xam naa waaw ndeysaan. Dama leen a fàtte itam nuyoo leeg sunu mbokki dayra bi nekk ci dëkk bi muy Saadatu Tullaab, suñu maam Thierno ñoom ak sëñ Moustapha. Ñoom it biñ déggee bis bi rek ñu ne dañuy ñëw ànd ko yéen. Kon noo ngi leen di delloo sant bu baax a baax, di ñaan suñu borom liggéey bi daal suñu borom def ci tawfeex ba dara bañ koo xajamal, te mu nekk buntu liggéey bu sëriñ bi nangu, te mboolem ñi ci ne itam suñu borom defal leen ak tërbiya ak xol yu jag, te boo doon defal itam ak njub ak jaar ci yoon wa nga xam ne moom la sëriñ bi gërëm. Di sant bu baax itam ci xalaat gi ngeen nu xalaat rek ba boole nu ci liggéey bi, loolu moom noo ngi ci sant bu baax, di leen ci sant bu baax a baax a baax, cant gu amutub àpp, rawatina nag li ngeen ko booleel ñaan yeeg lépp rek, loolu moom xam naa ne lépp agsi na. Ñu ngi ko waxee bañ ko dalee jàpp yàgg na, waaye tey jii la ko Yàlla dogal. Noo ngi jégalu itam mboolem gàttañ lu gi ci am lépp, xam naa ci nun la aju moom, waaye yéene woon nañ moom ànd ak yéen ci anam nga gën a mat, waaye suñu borom mi ngi gis lépp te dara ump ko. Yàlla na leen defal ngërëm moom te boole nu ko, te ngeen daje ceeg mbégum sëriñ bi nag, te mu nekk buntu bu ànd ak sëriñ bi boo xam ne dara dootu ko xajamal ci daraja Sëriñ Tuubaa. Asalaamaaleykum. Niñ ko baaxoo jeexale nag, day am kuy jàng xasida, ñu xel li kii bi xewal gi rek, bu ñu noppee na ngeen dugg xewlu doog a mën a yeewi ko soobee Yàlla. Waaw, am waaw mi nga kon nan jox kii waaw. Bu ñu noppee
بان لكل من له معقول.
Wala sëñ bi nga njëkk a ñaan, nga njëkk a ñaan Mbakke.
أن وسيلتي هو الرسول.
Ana kii bi na ngeen di xewal.
بان لكل من له ولاية كوني لخالق البرايا آية. الحمد لله الذي صرفني بلطفه عن بدء لسنني. أشكره جل على الكتاب وسنة البيداء والصواب. أشكره على فروض وسنن ثم على خير الحمى من المنن. أستغفر الله الذي يجري الخدا بإذنه مما جنيت ومدى. أبايع اليوم رسول المصطفى بخدمة وأسأل الله الوفاء. أعاهد الله على أخذ الكتاب بخدمة للمصطفى باب الصواب. ولا تحتوي الأقل مسايا ما لم.